Benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
La ilaha illallah borom daaru. Shamsa la ilaha illallah Yàlla la. La ilaha illallah ya la ilaha illallah, la ilaha illallah borom daaru. La ilaha illallah, la ilaha illallah njame mu rasulullahi. La ilaha illallah, la ilaha illallah njame borom daaru. Shamsa la ilaha illallah yow. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah borom daaru. La ilaha illallah, la ilaha illallah njame borom daaru. Shamsa la ilaha illallah. Man nga baay Cheikh Ndiamé, man nga yaay borom jamono. Cheikh Moussa man nga maam booy doy borom. Dooñu reeroo duñ la reer borom daaru. Cheikh Moussa déggu jaam ñee bu yawa. Man nga baay Cheikh, man nga yaay borom daaru. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi allazi mana alayya bi xidmati rasul wa jadali bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xayri rasul. Wasalaatu wasalaamu ala nabil huda wa rahma Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi zawil ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jullil ko ci xayrul xalqillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi del si di sant Maulana Cheikh Ahmad Bamba, di gërëm it rahmatullahi alayhi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ñaanal itam sang Cheikh Babacar Faye mu yàgg fi lool te wër. Sëriñ bi, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bu ñu xam, bés bu màgg boo xam ne Yàlla moo ñu ko boole, muy bés boo xam ne nii tey kenn ci gaynde Cheikh Moussa Cissé yi di sang Cheikh Babacar Faye moo ko woote fii ci Gandiaye, ci turu daayiraam di Daxwatul Xaq mu nga xam ne moom la taxawal fii ci Gandiaye. Ah, ngeen may laajte nag ci koo xam ne waxtaanee ko yomb na, jafe na, parce que nit la koo xam ne nii tey ku Yàlla baaxee la, nit koo xam ne la itam kilifa la ci diine ji ñuy tudde diine islam. Buntam ci diine l'islam di ab murit sadex la, waaye buntam ci Serigne Touba mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Bu ma lay wax kan mooy sang Cheikh Babacar Faye, dama lay wax ne jëwriñ Cheikh Moussa Cissé la fii ci Gandiaye. Waaw, loolu laa lay wax ci moom. Muy koo xam ne ku sell la, ku baax la, ku dal la, ku tey la, ku bari xam-xam la.
Bés bi alhamdulilah la ñuy wax, dañu ngi sant di sant suñu sang Cheikhuna Cheikh Al Kabir Cheikh Babacar Faye, di ñaan Yàlla mu guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem lu mu am yéene ci liggéey Cheikh Moussa mu am ci lu kawe njortam. Di ñaanal Yàlla sunu xalifa Seydina Alioune Cissé mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lépp lu mu laxasaayu kër Cheikh Moussa, lépp lu mu yéene kër Cheikh Moussa, Yàlla may ko mu àgg ko, àggale ko ci dund, ci wér, ci sago, ci dal. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko defal ci dooley Cheikh Moussa. Di wax ne nag bés bi nag bési sant Yàlla la, ndax dañuy wax ne ki la taxatal sa bopp loo amati moo la ko may. Te Cheikhuna Cheikh Al Kabir moo nu xamal Yàlla, xamal nu ni ñuy jaamoo Yàlla, ñu topp ko tamit. Te loolu daanaka day aada loo xam ne ni lu war a nekk la, ndax Yàlla ci boppam damay wax ne moo wax ne lépp loo xam ne lu mu ne jaam bi mënu ko rek mënu ko. Te Yàlla moo ne xamal njëkk nga di ma jaamu, soo ma xamul bu noo may jaamu. Kon xam Yàlla lu munta ñàkk la, xam mooy li munta ñàkk. Moo waral nag gannaaw bi ñu gindee ko ñu taxaw sant sang Cheikh Babacar, moom mu sant Seydina Alioune. Bu ko def loolu nag moo waral bés bi ñu ànd ceeg mbokk taalibe yëpp, du Gandiaye, du Mboxodof, du Coombi, du fu ne la nit bàyyi ko ñëw ci bés bi ngir lan jëmmal bés bi, gunge ko ak mbokk taalibe yi. Boo xoolee daanaka depuis alxames ba tey góor Yàlla yaa ngi ci liggéey bi, ñun ñëpp a ngi ci liggéey bi, ñëpp daanu si na, ñëpp ñëw nañ di la ñaanal Yàlla yokkute. Yàlla mi tax ñu taxawal ko nag, Yàlla na ko teel boppam, boole kook ñi ko taxaw mu taxawee leen ci doole laa ilaha illallah. Waaw, bis bi loolu moo ko waral, mooy xam Yàlla àgg ci moom, ndax ku xamut Yàlla jaamu Yàlla daf lay lot, ku gisut Yàlla jaamu Yàlla daf lay yokk. Kon nag xam Yàlla mooy li munta ñàkk, moom moo waral bis bi, moo waral bés bi, moo waral jootaay bi, moo waral lii. Loolu nag fi ñu ko jëlee mooy ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, moo ko def ci sunu sang Seydina Alioune Cissé, mu def ko ci Cheikh Babacar, mu def ko ci ñun. Loolu moo waral bés bi, bés si sant Yàlla la.
Kon asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, junni ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp it nag, ndax taxawaay bi rafet na, mate na, jote na. Di ñaanal nag yal nañu Yàlla taaf ci barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di ñaanal Seydina Alioune Cissé mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal nag sunu sang bu ñaawul bi nag, wax dëgg Yàlla, sang yaaram, mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, yàggal taxawaay bi lool, kattanal ko, dooleel ko ba li mu sumb mu mottali kook sago, barke Seydina Muhammad. Taxawaay yi nag moom wax dëgg Yàlla kontaan ci rek, sawar ci it, ndax ku am lu kenn amul war ngaa mel lu kenn melul. Sang yaaram moom wax dëgg Yàlla royukaay la, borom baax la, ku roy ci moom doon taalibeem, boo dul taalibeem sax boo royee ci moom ci jikko ji, melo bi, wallaay azim kenn du la dagg. Sang yaaram baax na, yaatu na, tabe na, jullite na, ànde wu ñoog moom dara nag, Yàlla rek lañ ànde, wallaay azim Yàlla rek lañ ànde, Yàlla rek lañ ko toppee nag, wallaay azim. Ndax génne nañu ci lëndëm, dugal ñu ci leer. Kon amul li mooy fay ko, amul li mooy jaajëfal ko, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool rek nag te ma ànd ak wér. Waaye di sant nag jëwriñ yi, di sant soxna yi, di sant nag xale yi ndaw yi it, ndax ñëpp jàpp nañ ci bés bi, ñëpp a ci jàpp, ñëpp a ci jàpp, ñëpp a ci jàpp, macha Allah. Ndax ku la fayal nag bor boo yëgul, boo dee gor ne ko jaajëf. Kon dañ koy jaajëfal bu baax, borom baax la, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin. Loolu liggéey la boo xam ne nii tey su ma la doon wax ne nan lañ def bo loolu suñ borom dimbale ñu ci boñ taxawal ko, mooy dama la wax ne suñ tànk ci lislaam lañ ko teg rek, parce que Yàlla moo ñu digal loolu, moo ne wastaximoo bi qablillahi jamian wala tafaraqo. Yàlla boole ñoo ko xam ne itam jikko yenent bi la yore, muy sang Cheikh Babacar Faye. Te lislaam naka jekk daf ñoo sant ñu doxee ñaari tànk. Kon looloo tax mu tënku ci loolu nag, moo ko may lii yëpp tey, tënku ci loolu ko lislaam sant. Te Cheikh Moussa Cissé bi mu wootee wooteem bi, Jaam yi yëpp bi ñëwee ak si ko loolu la leen wax. Moo tax itam Cheikh Alioune Cissé mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Cheikh Moussa Cissé, nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bii nii tey, moom itam axlu bi yëpp ak ni mu toll ci loolu la leen woo. Ci loolu la leen woo, mu ngi koy sonnee nag, yàlla nañu ci yàlla may ndam, parce que ñun moom rek la ñuy déglu, gëmuñ ku dul moom, dégluwuñ ku dul moom, parce que mooy suñ kilifa fii, mooy suñ kilifa fañ jëm. Doyloon nañ ko, doy na, doyloon nañ ko, te doy loolu doy itam dafa doy, te Cheikh Alioune Cissé doy nañ. Moo tax itam dégluwuñ kenn, moom la ñuy déglu. Sang Cheikh Babacar Faye, Alioune Cissé rek la ñu joxoñ, te Alioune Cissé naka jëkk moom ci jub ak jubal la ñu sant, la ñu tënk. Nañu taqoo jub jubal, waaw, di jëf lu baax, di wax lu baax te sax ci loolu de moo ñu may umma islamiya bi nekk Gandiaye yëpp tey suñ leen wooyee ñu mën a ñëw wuyu si. Waaw, loolu la.
Waaw, Cheikh Babacar mun nañ wax ci moom ne maanaam yàlla rek moo ko ñor, ndax li tax yàlla rek moo ko ñor mooy ki nga xam ne xëyul gontul te lu mu bugg am ko mooy kim toogal, moo tax mu yàlla la toogal, ndax mu ngeek ay diplôme am te daf ko teg ngir jëm yàlla ci. Moo tax yàlla yi tamit di ko fay jamono bu nekk. Bañ ko talee di ko def ba tey yokkute rek lañ ci gis. Ci biir kër gi la njëkke woon, yaakaar naa xajatul fi, moo tax yokku la, yokkute la, ñu ngi ciy sant bu baax.
Taxawaayu soxna yi ci bés bi wax dëgg yàlla, ah ñoom it ay gaynde lañ, ah def nañ ba mu baax, waañ wa taxawu nañ ko, lekk yi doy nañ, ceeb yi neex nañ, macha allah, liggéeyee nañ ko niñ ko war a liggéeyee, liggéeyee nañ ko it ak yéene, liggéeyee ko it ngir taalibe ak sëriñam, ndax tey li ngay def te amoo ca peyu yàlla amul njëriñ. Tey fii nii jëf jal jël la rek, loo fi def suñ borom fay la ci lu baax. Kon amuñ lu mooy kontaan nekk ci waar wi nag, takkaayu nag, laxasaayu doon ay yaay faal faqat, ànd ak sang rek yaaram ba lépp sedd guy. Yal nañu mottale rek suñu sago, barke Seydina Muhammad.
Waaw, loolu wér na. Xam-xam bi fu mu feeñ faw mu am jàppante ak jàmmarloo, ndax itam loolu la xam-xam bi baaxoo. Cheikh Moussa daan na wax ne xam-xam bi dafa mel ni ganaaru gan ci biiri gan, bu dikkee ganaar yi danañ daw songu ko, waaye ab diir danañ xam ne kii dafa dëkk si ñu ba ko. Xam-xam bi itam noonu la mel. Boo ko wootee ci dëkk, surtout dëkk boo xam ne da nga faa juddoo yaroo fa, jombul dana am ay tuuma yu tege ci sa kaw. Waaye Cheikh Moussa Cissé daf doon wax naan lu yàgg leer. Buñ ko tegee fiñ ko war a teg mooy fi ko yenent bi teg rek, ak lum lënt lënt ñenn ñi itam xëy na ñi nekk ci biti lay doon rek, waaye képp ku ci xes dugg si rek di nga xam ne dëgg la. Wallahi loolu rek la.
Jërëjëf, jërëjëf, yéen it yàlla yàggal taxawaay bi, ngeen yàgg fii ñëw ñu di ko teewee ay ati at, yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, yàggal taxawaay bi, mate na, jote na, macha allah, rafet na, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen itam, wax dëgg fa yàlla liggéey bi rafet na, taxawaay bi rafet na, sant nañ, gërëm nañ. Yàlla nañu Cheikh Moussa Cissé boole yool bi, yàlla nañ ko teewee ay at yu bare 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 bare, parce que Cheikh Moussa Cissé ci doole Seydina Alioune Cissé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Di tàmbalee nuyoo, di batali nuyoo bi si sëñ bi, sëñ Sang Faye, di ci teg mboolem taalibe ak Émile. Sama tànk fii nag tànk nemeeku la ak tànk taalibe, ñëw ziyaare sëriñ bi, xool, parce que c'est la première fois ma fi ñëw. Sama soutien daf fi doon ñëw nag, mais c'est la première fois ma fi teg samay tànk. Loolu nag il fallait ma gis ko, mais bi ma gisee enceinte bi, non, j'étais ému comme ni ko tubaab di wax, parce que mosuma xalaat ne jàng yi nii lay ala dawme, mosuma ko xalaat si àdduna. Mais nag lii aussi yàllaa ma indi, parce que ñun ñu ngi ñuy parrainé, li ñuy yóbbu fu ne suñuy soutien. Donc waxatuma nag lii nekk sa dëkk, kii ñu magandoo defandoo lépp sëñ bi. Naka jekk damay toog fenn bi jëg jëm feebaree Dakar benn at, mu lay nga koy woo di ko moccal, ma ne ko sang de su lum jéem yàlla da koy fekk ji, parce que koñ bi too ko na ma nit mosu koo xamal, gis ko foo xam ne soit soirée, soit bal, soit si ay caaxaan, xamewuñ ko ko. Kii nag nekk aussi joorinam, c'est un exemple parmi les exemples. Day nekk dafa bokk si booy yi may tiitaroo si koñ ba, Mook ñoom Modou Maxoon ñeneen ñi, parce que dama leen xam ñu nekk ay boy yu jub, ay boy yu responsable, ay boy yu ñeme njaboot. Waaw, donc nag su ma gisee à l'image de Sang kii aussi ñëw nekk taalibe, là je dis que ça c'est sans faute. Là man ma lu ma ci dugal si sama xaalis man xeeb naa ko, te billahi wallahi tallahi ren dina am lu ma def déwén. Parrainage dafa am doole Sang, mais xool defal ma estimation ceeb diwlin lépp nga wax ma, xool ma envoyé la ko. Loolu maa koy wax nii devant télé, devant lépp. Du ma politicien nag, je fais pas la politique, bugguma ko sax. Waaw, bugguma ko, je fais pas la politique, mais lii mosuma xam ne nii lay demee daal. Looloo tax instant yi damay waxee ak xol bu tooy. Waaw, mais Yàlla baax na, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko tawfeex taxsiir, bàyyi ko fi ay at at. Gamo bi nag dem ba nekk gamo international, gamo boo xam ne bëccëg bi dañuy def ay consultation médicale gratuite, ay don de sang, guddi gi ñu ñëw def gamo. Waaw, donc daal loolu laa amoon lu may wax. Maa leen di sant di leen di gërëm. Waaw.
Parce que Yàlla moo ko def quoi. Loolu c'est depuis très longtemps. Loolu c'est depuis très longtemps. Kon nag ñun, man li ma bëgg mooy ñëw bi nga ñëw fii. Waaw, loolu bëgg naa ci, kontaan naa ci. Waaw, man maa jël suma téléphone oo la nga jotuma la nga rappelé ma. Loolu dafay wane modestie. Yaa ngi dégg, ma yëgal la ko te bi nga ma la ko yëgal xam naa ne yëg nga ko ni ma ko yëgee. Te la preuve moo nekk ne ñëw nga tey ci sa bési bopp, yaa ko moom. Waaw, boo déggee ñu commencé ma ne la déwén yow yaa ko moom, parce que waxuma waxantuwuma, dama gëm li may wax. Waaw, parce que bu ñu seqatoon relation yi du ma ko xalaat, parce que j'ai tant de personnes yoo xam ne mun naa leen koo tudde te yàkkamte nañ ko aussi pour ma tudde leen ko, parce que man ki ma koy tudde paju aajo laa ko ci ñaanal, ndax kenn du def fii alalam sànni ko. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Te Cheikh Moussa dafa am pay ba ñemewul bor. Soo ko defalee loo mun mu defal la lu loo munut, soo ko defalee loo mun mu defal la lu la jomb nag. Te Cheikh Moussa léppam Yàlla da koo sant, ndax dafa bokk ci lenn Serigne Touba, te Serigne Touba nee na sax lépp sama borom da koo sant, te liggéeyal ma pertement amu ci. Ñi may liggéeyal liñ bëgg ci àdduna nañ ko am, seen yaakaar boo liggéey seen diggante nekk seen borom bu mu tas. Kon fajal seen aajo wax di xawaa ijël lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Loolu mooy li ci nekk rek. Te itam kuy wàlli sa dëkk dafa tegul rek. Yéen ci seen bopp ak dégg da ngeen bu ma di tudd keneen ailleurs, yaa ngi garat ya ma koy tuddee, yaa tax ma di ko tuddee ngeen ko, dama leen koy nangul bu wér comme ni ngeen ma nangulee li ma Yàlla defal. Noonu la mel. Affaire bi moom temporel bi la ak spirituel bi la, ñaari ñoom ñooy ànd. Yaa ngi dégg, su ko defee nag waa àdduna faw ñu ànd ak waa àllaaxira. Waa àllaaxira itam mënuñ boddi waa àdduna, parce que Yàllaa ko defee noonu. Kon maanaam suñu ànd dafa indispensable. Loolu mooy li Yàlla dogal. Wax dëgg Yàlla ñu bëgg kontaan bu baax a baax, te di la xamal ne ñëw nga ci ëtt boo xam sa ëtt bopp la. Billaahi lazi la ëpp ma la doole ci kër gi. Déedéet, ëpp ma la doole ci kër gi. Su ma jëlee cër bi ne moo ñaan laa ko wax, nit ku xam dana xam ne sax nga tatone wut wala joxul cër bi koo xam ne ni seq ko moom. Déedéet, déedéet, man awma intermédiaire sama diggante ak yow. Su ma la soxlaa dama lay woo directement téléphone wax la li ma lay doyee. Du yow, du dëggam, du toute la famille. Jóge naa fa barke démb, loolu Yàllaa ko dogal. Kon loolu kese la. On est des parents dignes de son nom. Wax dëgg la, waaye nag ñun tam ñu bëgg kontaan ci ñëw bi nga ñëw fii, parce que xëy na ça fait un bàyyi gisante wuñ, déggante wuñ, dem lante wuñ, dikk la. Xam nga lan la, amuloo jot, amuma jot. Te gis nga ku ne boo nekkee ci li la war gisa du yomb. Ku ne boo nekkee ci li nga war, li nga war a ne, gisante du yomb. Gisante du yomb. Loolu laa gëm man, te xam naa ne loolu mooy dëgg tamit. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, nii daal lañ fiy def ñun, yar jaam yóbbu ca Yàlla. Waaw, dimbale leen seen diggante ak seen borom, parce que Yàllaa leen moom. Waaye nag wasila munta ñàkk, jaaruwaay munta ñàkk. Yàlla moo bind jaam ñi pour ñu jaar ci jaam ñi. Loolu dafa leer, parce que bu fekkante woon ne am sëriñ wala ut wasila wala ut wéeruwaay bi daal la xuraafaat la, du dëkk. Kon Muhammad Rasulaay du ko jàngale. Kon Sëñ Tuubaa du dëkk ne Muhammad Rasulaay mooy suma sëriñ man Ahmadou Bamba, aw ma benn wasila budul Muhammad Rasulaay. Moo tax njàmme dikk ne leen aw ma benn wasila budul Bamba, waaye yaakaaruma nag ku dul Yàlla. Yàlla moo def suñu borom, defuñu borom keneen ku dul Yàlla. Mooy ki ñu bind, mooy ñu amal, moo ñu amee. Fañ jëm boo léegee coobaram rek, bu dee ajana, bu dee safara, bu dee lu mu mun a dox. Kon ñun jaamuñ Yàlla pour ragal safara wala pour bëgg ajana, waaye dañ koy jaamu ngir Yàlla. Waaw, ñun loolu lañ ñu Cheikh Moussa dimbale suñ diggante ak suñu borom. Yaa ngi dégg? Kon ay ñu réer toppuñ ko, ay jaahil toppuñ ko, ay ñu xamul fan la ñuy teg seen tànk toppuñ ko, ay ñuy fooye seen xel toppuñ ko. Déedéet, njàmme du kooku. Waaye li mu wax nag sëriñ su bëri ñëwuñ ko woon wax. Ëmb bu waa yor bu dikkee ci man dinaa ko wax li nekk ci ëmb bi. Laaj leen ma Yàlla ma jox leen ko. Waxuma kenn mu dikk jëbalu ci man, waaye ku ma jege naa la yee ba ku la bugg a nax nga xam ne daf lay nax.
Ah, xam nga loolu dafa doy waar de. Gàjj bi sëriñ si toogoon dina wax taalibe dagg naa ko, ku bëgg am ci Yàlla bismillah kaa ñu ànd. Te bañ ko toppee bu léegi tamit nag dëgg-dëgg dañ koy gën a bëgg rek, suñ mahabatu ci moom day gën a yokk. Parce que xam nga lan la mooy dañoo bool bokkaalewul Yàlla kenn suñu xol yi, ku dul ak lu dul tumeeku nañ ko yàgg na. Te loolu rek mooy affaire bi, si waa ak xayru, ku dul ak lu dul moom bu jeexee ci xol rek da ngay dal di gis Yàlla kese fay nekk. Xol bu mel noonu nag borom day mucc àdduna, àllaaxira day am. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Te ñoom ñu njàq fi te boo liggéey ci kanam borom bi nuñ ci de déedéet, ñooñooy borom xel yu dal yi, ñooñu la Yàlla woo ci boppam. Loolu kese la, ànd la ba ku baax comme ni ma ko waxee ci kaset yu mu njëkk yi, ànd ba ku baax la mbiru Cheikh Moussa Cissé. Loolu kese mooy mbiram. Leneen loo dégg nag ñu wax ko Cheikh Moussa te du jub jubal ak jubbanti, déggu dëggal, sell sellal, du Cheikh Moussa Cissé. Gaa yu baax yi ma ne la fañ taxanoo njàmmee fora taw fa dafa taxane comme ñoom, ndax ku doon toog ne mosuma mooy Yàlla, ku ko xam kay wax ko. Loolu dafa rëy de, te du xale nag, 94 ans la am, 1900 la génn àdduna ba am 94 ans doog wàcc liggéey. Ay njabootam ngi ni xasaar ci àdduna bi, te foo dëkk fekk leen rek ay jëmmi njub ngay fekk foofu. Kon nag itam ci ummatu Muhammad moom def na ko, il a fait le travail qu'on lui a été ordonné de faire. Cheikh Moussa def na ko moom, def na liggéeyam bu mat bu wér a wér. Léegi nag ñeneen koo gis nag maanaam daanaka mu mel neneen, kooka na wax ne man maa mel nii, waaye njàmme melul noonu moom déedéet. Ma ne ku wone, ku réer du wone yoon, ku réer du wone yoon mukk ci àdduna bi. Tey nit ñaa ngi koy gën a bëgg, nit ñi on peut pas les leurrer éternellement, loolu c'est pas possible. Éternellement ni Yàlla bàyyi la xeetam yi rek nga leen di toroxal, déedéet. Moo tax képp ku yor wiraasatu Muhammad Rasulullah, yow sa mbir jub lay doon biir ak biti, da ngay sell sellal, bëgg lu baax, wax ko, yéene ko, jëf ko, tax ko. Lii la ñu Cheikh Aliou Cissé wax. Waaye nag Yàllaay ku ma tax xam ne Muhammad Rasulullah mooy ku ma ta roy Mbàkke, waaye dëgg rek ma ta wax. Loolu rëy na de, loolu du affaire caaxaan de. Ay problème mu dëgg la ñu am. Mais billahi lazi la ilaha illa, ku doon seetantal baat yi muy wax ci nasu olof da nga koy fekk ci Alxuraanul Karim, mooy lu wér. Kon lii mooy li dox suñu diggante ak sëriñ bi. Lii itam mooy liñ ànd kat, du ànd gor ak bu jaam déedéet, du ànd jaam ak buur déedéet, du loolu la. Waaye ànd bokk baax la, ñaari gor maanaam daanaka yu ànd ci Yàlla la. La ma leen tane rek laa leen jotati, la ca des su ngeen ma ko laajtee, su ma ko xamul ma dem seeti ko ko xam, ñu ànd ca rek. Kon nii lañ ànd, moo tax amul sikkante, alhamdulilahi rek, alhamdulilahi ilaa yawmil qiyaamati. Waaye bu ñu ànd ci dul Yàlla moom, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ca lay mucc. Kon lii mooy affaire bi. Sëñ Tuubaa wax nag ndaw ñi, Cheikh Moussa aussi ndaw ñi la waxal. Ah, doole jën ndox la de, doole jën mooy ndox. Ndaw ñi ñoo mën a tey raaya l'islam tey, parce que am nañ kattan, am nañ doole, am nañ pexe. Léegi nag boo ñu dajee koo xam ne nii daf leen yàq, adduna bi da yàqu, adduna bi da yàqu, adduna bi. Moo tax mu ne defar leen ndaw ñi, ñu defar société bi. Waxtu ngeen leen yàqee, société bi dafay dal di yàqu. Te Sëñ Tuubaa ne là où aucun savoir n'est possible, il ne faut pas perdre son temps en s'adonnant à des pensées qui ne mènent absolument à rien du tout. Méfiez-vous donc des assemblées qui mènent purement à la perdition. Oh vous la jeunesse. Moom kooku il a été très clair, il a levé tous les coins du wàll Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Te kooku mooy sëriñu Cheikh Moussa Cissé. Yàlla gërëm na ko, Muhammad Rasulullah gërëm na ko, Sëñ Tuubaa gërëm na ko. Yàlla kum àndal kum noonu, boo leen xoolee teel na xam nga ne Yàlla bu àndul, Yàlla àndul ak Musaylimatul Kazaab al Kazaab, Muhammad Rasulullah moo ko tuddee fenkat bi. Yàlla àndul ak Musaylimatul Kazaab, Yàlla Muhammad Rasulullah la àndal. Muhammad Rasulullah njàmmee borom daaru la àndal. Muhammad Rasulullah Cheikh Ahmadou Bamba la àndal. Te xam-xam amul dëkk waaye mook alal la yem. Kër gi ku fi gën a am alal, kër gi ku fi gën a bon, ah Yàlla bi mu ko fen. Moo tax may wax toujours ci waxu gàtt ne ku si fas jom takk sant gi mel ni gaañi. Alxilmu wal maalu laa daar, alxilmu wal maalu laa daar. Kon du ndono déedéet, du askan la déedéet, du loolu. Waaye xam-xam rek la nag. Lam lay woon nag sa bët du la ko woon moom. Moo tax mu ne kaay leen ñu dem ci Yàlla. Amul fu ne waaye ne fu Yàlla newul. Moo tax ma ne kenn du mooy Yàlla. Waaye nag dafa am ñoom day nelaw ci ñoom nag, kon dañ ko war a yee ci ñoom, ñu bàyyi li ñuy def te du Yàlla. Gis nga maanaam daanaka di ñaan ku dul Yàlla loolooy réer. Yaakaar ne keneen na nga fi des di def ne ku dul Yàlla loolooy réer. Te bokkaale yii moo taxoon bàyyi bi mu dikkee ne aw jadani xaqan li jabril kasir, amaa dëkk pour dang jàng damm-damm yi, parce que xam na ne bu loolu amee rek dem ci Yàlla du mun a am. Waaye nag mboot moomu tam dafa Sëñ Tuubaa da koo woote yàgg na. Mboot moomu la Cheikh Moussa Cissé jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, talal ko jaamu Yàlla yi. Te fi mu toll nii na bootul de, tas na ci àdduna bi yëpp, tas na fa.
Kon nag ndaw ñi nañ takk laxasaay ci xam-xam, nañ takk laxasaay ci njub, nañ takk laxasaay ci dëggu ak dëggal ak góorgóorlu ak sell ak sellal ak nekk di yéene lu baax, di ko wax, di ko def, taxo ko seen àdduna ak seen àllaxira yëpp baax. Lii mooy Cheikh Moussa Cissé, lii mooy Cheikh Ahmadou Bamba, lii mooy Baye, lii mooy El Hadji Malick, lii mooy gaañu baax ñi. Moo tax xoli taalibe Cheikh Moussa amul ruq bu ci ëmbal mbindeef lor, parce que li ñuy gis Yàlla lañ ciy gis. Waraa i fii kulli xalq la wax, xaqa man xalaq. Mbindeef gu mun a door rek, Sëñ Tuubaa dafa ne baal naa noon yi. Li tax ma baal leen mooy jëmmi Yàlla ji nga xam ne moo dox suma diggante ak noon yi, moo tax ma baal leen. Àgg ci pays bi foo xam dem na mu ne wahaba li nafsahu bi zaati ma zahaltu zahara zatullah. Yàlla jëmmi boppam la ma may, ku ma gis gis nga Yàlla. Xam nga loolu dafa rëy. Waaye wax wàllu bu boo ko déggul dafal ni jaamu bu Yàlla bu sell ba defal Abdul Wudud wax wàllu yi dégg ma ko ndax man laa ñoom ñoom lañu. Lii rek mooy problème bi, lii rek mooy problème bi. Kon nag lii rek, monsieur Ndour, lii lañ ànde dëgg-dëgg bëgg kontaan ci sa ñëw fii ci xadara bi fii, parce que yaak njool yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yéen a bokk seen koñ, xamante ngeen wax dëgg la. Waaye man xam naa ne fi mu doon nii xamoo ko ci lu dul dëgg moom. Loola moom waa seen waa ko ñëpp mun nañ koo seer ci jëmmam ji moom, te du toogaayam moo, parce que daf ma yaakaar ci Yàlla. Waaw, su waxee da nga yaakaar ne kii du professeur, non, ah déedéet, kii du ko daara la mos a doon, même par le comportement doo ko xam. Waaye nag dal na xel de, dëkkandoo bu dal xel la, te loolu lu rëy la. Dëkk ak nit ki mu dal xelam baax na de. Am na ñoo xam ne bu ñu la leen tuddee sa dana rëcc. Lan moo ko andi mooy lii rek, dëgg ji nga xam ne moom lañu sëriñ bi yare. Yaa ngi dëgg, njub gi nga xam ne moom la sëriñ bi def si ñun, dëgg-dëgg lii rek la ñu ànde. Te xam naa ne bu laa yawmil xiyaamati dara du dindi loolu. Ñoo ngi leen ci ñaan ngeen ñaan lañu ci Yàlla, dëgg Yàlla. Ànd bi yàlla na buñ ci sikkante mukk ci àdduna bi, waaye nag yàlla na buñ ci def lu dul dëgg. Duñ ko rax benn yoon, duñ ko boole dara, parce que ñun ci lii lañ toog. Ñun ci Cheikh Moussa Cissé amul morom, ñun nañ fexe ñàkk morom ci moom. Ñàmme amul morom, da ngay fexe ñàkk morom ci moom, nga xam ne kenn du la jame jaar, kenn du jam ñàmme jaar ci yow, du ci par le comportement, du sa wax, du sa jëflante ak nit ñi, du dara. Yaa war a gën a baax ku Yàlla bind ci àdduna bi. Mais loolu yombul de, defar gaawul, waaw, defar gaawul, dëgg neexul, dëgg neexul te waaye kenn du ko am te sonnuloo, kenn du ko am te sonn, kenn du bëgg lu baax te sonnuloo. Lu baax moom naka jëkk moom coono la àndal moom. Cey la mu am mooy tekki cey la mu daj. Waaye la Yàlla jox xarit ba ci maqama te mënu ko jëf, nattu lañ koy xayma. Te balaa laa wóolu bu jox la mbir yi di nga muñ tiis ak nattu yi jaar ci yoon mbir yi, looloy dëgg. Kon ça n'a jamais été facile. Muhammad Rasulullah, il a été traité de toutes les couleurs à la Mecque. In antum ila taksibun, in antum ila mubtilun, in antum ila fi dalalin mubin. Ñëpp ko jàng ci Alxuraan yonent bi. Kon sonoon na de, waaye tey Yàlla ñëpp xam nañ ne Yàlla Rasulullah la àndal, ñëpp xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba, ah Yàlla Sëriñ Bamba la àndal ak Alaaji Malik ak Bañas. Nii daal lañ àndee wax dëgg Yàlla, maanaam daanaka di ko liggéeyee nii. Te loo fi gis it nag moom ñoom ñoo dajale seen buy ak seen Dakar def ko. Amul benn autorité boo xam ne fëgg nañ sa bunt ne la ah dañuy lay yelwaan luñ cante de, déedéet, déedéet, déedéet. Waaye ñi baax ñi nga xam ne dañoo juddu wondoo, bokku dëkk bi, bokku lépp, ñun sañ nañ maanaam daanaka bu ñu amee suñu yu mel ni ñu woo leen ci, te dana leen neex, parce que dana leen wóor na fi ñuy dugal seen alal, seen bët da ci tege. Parce que ku dëkk fii xam ne lii ay millions moo ko def, lii ay millions moo ko def. Waaye ndokk ca ba ko ay taalibe bi defee ci seen ñàkk bopp. Kon fa mu jóge yal na fa, yal na bu mu fa jeexati, fa mu jóge yal na bu mu fa jeexati, fa mu jóge yal na bu mu fa jeexati. Dërëm bu waay dugal ci bés bi yal na bu doon ay milliards yu sedd guy sa kaw. Yal na nga am ci teraanga boo xam ne du dugg ci ordonnance, du dugg ci dëj, ci nangante ak ci la jeex. Ñoo ngi la koy seeral bu baax a baax a baax. Ñoo ngi la koy, lii moom lu ñu yàggoon ëmb la pour maanaam suñu diggante ak yéen, parce que yéen la ñu am. Te it gis nañ seen social ci dëkk bi nag tamit ak li wër dëkk bi yëpp, fu ngeen ne njëriñ ngeen nekk foofu. Ni nga amee njëriñ ci dëkk bi noonu nga ko amee feneen, parce que yow, parce que xam nga ne li nga yor Yàlla la ko jox. Waaw, defoo ci dara bu dul dimbale ci jaamu Yàlla yi nag sa kamtu lay kattan. Yal na Yàlla yokku la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla dimbali la yaar bi doole laa ilaaha Muhammad Rasulullah. Waa télé bi nga xam ne ñoom ñooy jël si kaddu yi di ko tasaare ci àdduna bi, yal na ngeen yokk, yal na ngeen dajeeg tawfiiqu sëriñ bi ci liggéey bi. Ñoo bokk mission de. Kële Cissé la sant, mooy suma sëriñ. Man boo santee Cissé rek yaay sama lépp. Waaw, moo tax bi mu agsee tey balaa ma ne ko yaay ñaan, boo paree nga jox ma ndigal ma ñaan, man taalibe laa bëgg a doon. Loolu laa gëm, loolu laa gëm, parce que li ma yëg tey ba jaam ñi toppi ma ko tey, ñii seen maam moo ko def ci man. Waaye gis nga ko modestem, Mu wëlbatikuwaat ñëwaat bu ak sa fekk doo yaakaar doo ko jàppe. Waaw, ak ku baax kii nga xam ne ñoom ba muy topp boobu amuñ ñaar dërëm, muy gaynde fakk tëdd boo xam ne kii moom njàmme borom daara ko moom, kii njàmme lay topp. Loolu ñoo ngi leen koy seere bu baax a baax a baax a baax. Dafa bëgg ganjaay te ñee dañoo bëgg ganjaay teel a tax toppewuñ ñu nag dara nag njool du alal buñ leen di jox du dara, waaye bëgg Yàlla gi moo ñu liyee. Kon maa ngi leen koy seeral bu baax a baax a baax. Te ni ma ko waxee xamee ngeen ko ni sax, xamee ngeen ko ni, waaye lépp nag comme suñu dañoo am benn gan boo xam ne kenn la ci ñun, ñu bokk ci invité de marque yi, bu dikkee nii lañ ko war a dalale. Waaw, nii lañ ko war a dalale ne ko naa ah maay papa, ah liggéey bi kat lii la de, kilifa la, borom xel la. Après bu demee bu déggee leneen feneen na leen attention, man suma njaboot ngeen di wax ah, parce que sang ma ko yore xam naa ko. Jawriñ njool mi nga xam ne kenn la ci biir ëtt sang xam naa ko, te xaw ma leen ci lu bon, loolu moom sañ na ko wax. Moo tax bu dikkee nag ci ëtt bi war nañ ko, sañ nañ koo gaaral kàddu yi. La ca des ay bëtam mooy ko woon ko nii daal lañ andee Ndour yaa jëfati bëgg nañ kon amu leen jot. Su la neexoon tam nga jàll dem am billaahi lazil te duñ la ko jàppal tamit, dañu xam ne amoo jot ngant la, waaye boole nga ñu suñ sa bopp yàgg na, ñu nangul la loolu, waaye dagg nga sa temps ak temps nu mu chéré ñëw fekk suñu fii ah dëgg-dëgg yëkkati sa alal jox ñu, duñ ko loolu du tuuti ci ñun. Ilaa yawmil xam dootul tuuti. Waaw, kuy leb nag na nga lebal Yàlla moom mooy borom bi nga xam ne boo ko lebalee di nga xam ne moo la gën a baax te aller retour. Kon lii kese la. Ah jëwrin seen moo toog nii sama ndeyjoor, kii jëwrin bi nekk Combi la, mooy jëwrin Père Émile seen dëkk fële ca Combi, maanaam nekk kenn ci biir xadra bi. Yaa ngi dégg, jël doomam may ma, wax dëgg Yàlla nekkal fa sang. Te lii may wax tey ñëpp ku nekk ñi xam xam ko xam ko xam ak moom ñu bokk xadra bi tey danañ xam ne ah sang nag xaababalu de, li mu wax Yàlla rek a tax mu wax ko, seere lu ma ko lu dul dëgg, yokkalu ma ko wàññilu ma ko, waaye li mu am ànd ak man di ko wax ma di ko dégg ma di ko jëflante ak man, man loolu laa ko sañ a waxal. Kon nag moo ngi noonu, mooy Mignane Ndour nekk rakk ci Pape Ndour, ñoom Vieux Ndour, ñoom ñëpp seen frère la, ñoom Juma, ñoom Tafa, toute la famille Ndour moom moo leen représenté fii tey. Te incha Allah xam naa ne bu guddi gi jeexul nii ah jombul sax ay frère am léegi la fi ñoom Vieux ne incha Allah. Te bëggoon naa ci sama xol guddi gi ngeen ñëw fekk ko. Billahi lazi la ilaha illa huwa, seen ngeen xool ak seen bët di ngeen xam ne ñii kat ay jaam yu xeeb lañ, waaye ñu bëgg lu baax lañ kat. Lii rek mooy kaddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind amal ñu am da doxal.